Pro wax na. Pro nag su waxee ndigal jëfee la. Waaw, Pro moo wax de. Su waxee moom, gars yi kenn ku si nekk loo yor moom 1000 francs la wax sax, ku am 500 sax boole waale ko si.
Mbokk internetu Sans Limites TV, dal leen ak jàmm. Comme niñ koy defee saa su nekk bu actualité wàccee si dëkk bi, noonu lañ koy defaatee. Ki nga xam ne mooy ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko génn démb wax ci li nga xam ne moom la ñuy waajal muy élection yi ñu jëm ngir dem ci jongante pencum ndaw réew ma. Wax yi tamit de nañu focus ci li nga xam ne mooy Kopar Express ngir financer li nga xam ne mooy campagne électorale, maanaam bépp patriote ak képp ki nga xam ne sopp nga ko, nga dugal sa xaalis lu tolloog ci 1000 francs jëm kaw ngir financer camp. Itamit génne nañ si koppar gu toll ci 8 milliards ngir jox ko ñi nga xamante ne mëdd mi sonal na leen ci fële ca Bakel. Loolee moo nekkoon lu ñu leen andil tey. Ñu ñëw fii nga xam ne mooy Liberté 6, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy ay sénégalais, ñu wax seen xalaat ci lii nga xam ne ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko wax na ko démb. Sëñ bi, baal ñu fàttali ñu tur beeg sant.
Mamadou Saliou Diallo.
Tey ñu ñëw fii doon weccanteeg yow xalaat ci li nga xam ne ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko wax na ko démb ngir ñu waajal li nga xam ne mooy campagne yi ñuy jëm si jongante peccum ndaw réew mi, ak bépp patriote, bépp ki nga xamante ne yaa ngi leen di topp, nga dugal sa 1000 francs ak loo am nga dugal ko pour ñu campagne ko.
Waaw, loolu lañ koy rafetlu parce que jamono ji fu mu ne tey dëkk bi daa dëgër, te jamono ji daanaka liggéey bi commencé gut. Ñun ñii ñu ngi fi soo ba léegi, mais dañuy comprendre xam ne législative yi mooy waral tey lépp ubbeeku. Te jamono ji tey patriotes yi ñëpp a ngi taxaw di xaar. Fu mu ne nii am na ñu naan non liggéey, ñu naan liggéey nañ, ñu ngi xaar. Mais Sonko moom incha allah fu mu ñëwoo dañ koy wuyu. Loolu moom ndigal la rek. Waaw, c'est normal parce que tey boo amul yoroo xaalis tey da nga koy wuti ji, mais tey boo ko wuti ji ñooñu di la ko jox tey, est-ce que suba duñ la chantage? Mais bu dee sa waa askan ñoo lay jox sa xaalis, dara du maanaam dara du metti en fait, parce que su ñun lay delluwaat après. Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu moom.
Kii tamit mooy Bougane Gueye Dany, moom it démb génn na di maanaam dañ mun nañ ko wax ne di defanteeg Ousmane Sonko ci wàllum déclaration. Génn tamit moom ak Ousmane Sonko gis nañ ni ñoo xaw a tolloo ay vues, ay nit ñi leen doon seetaan. Ñenn ñi ci askan tamit ne Bougane dafa jënd ay vues am, newul lu naturel.
Waaw, xam nga Sonko mu sell mi daanaka moom lii sax, xam nga nit ki boo nekkee opposant nit ñëpp sopp la, nga nekk ci biir gouvernement, nga nekk ci état, boobaa lan moo lay të? Amul lu lay të. Fii nag nit mën na ko jënd, amaana wóoruma leeruma, mais Sonko def yow Sonko ay micro moom rek bu ko tegee sawaay fii ngay gis doo fii mu jotam kenn mësu ko am Sénégal.
Bougane génn na tamit di naxasal li nga xam ne Ousmane Sonko wax.
Waaw, moom loolu xalaatam la, loolu xalaatam nit ku ne am nga sa xalaat pour wax, mais nag ci cappaandaw ga la ñuy xaar. Xam nga keroog El Malick wax na lu am solo te ñuy bàyyuñ ci xel, nee na fu ne législative lañ jëm, dañ leen bàyyi ñu wax lu leen neex, mais bu jàllee ay bu jàllee na ku ne wax lu ko leer. Ci jamono jooju leen toll, dañ ne jub jubal jubanti. Incha allah ñu ngi xaar législative le 17, ñu Sonko la ñu topp, xalaatuñu leneen incha allah.
Pro wax na. Pro nag su waxee ndigal jëfee la. Waaw, Pro moo wax de. Su waxee moom gars yi kenn ku si nekk loo yor moom 1000 francs la wax sax, ku am 500 sax boole waale ko si. Waaw, ndax bu loolu mooy fondement bi de, ndax loolu moo ñu jig. Waaw, 1000 francs, 100, ñu yor million, ñu yor loo yor dafal si projet bi. Billaay di nga ko gis, di nga ko gis, soo ko gisul sa njaboot dinañ ko gis. Waaw, Pro day jàngale, day jàngale, kuy jàngale nag dañ koy déglu. Waaw, lu mu wax noonu la, lu mu wax noonu la, li muy waaj wax noonu la, ndax moo ñu génn si guutu goo xam ne nii te fu baax rek la ñuy teg nag. Waaw, kooku mooy Pro.
Ana lan moo tax mu wax ne ñu jël patriotes yi, ku si nekk jël sa xaalis pour financer campagne yi?
Waaw, day jàngale rek ne maanaam yeneen parti yi ëllëg benn mouvement mën na taxaw fee financer leen, ëllëg ñu jox leen benn fonction, ñu taxaw mu nekk santas. Waaye su fekkee ñun sénégalais yi ñun ñoo jël suñu dërëm, suñu ñaar dërëm, suñu 1000 francs, suñu 5000 def, bu boobaa maanaam liñ bëgg rek la état bi di def. Loolu rek la si jublu, loolu rek la si jublu.
Ñu ñëwaat ci ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, génnaat na démb yi tamit, yaa ngi ko doon gis muy naxasal li nga xam ne ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko wax na ko.
Waaw, mënul koy naxasal, mënul koy naxasal. Bougane li ma waxoon rek moo nekk. Bougane daal su ma soñoon maanaam jaru sax ñu koy, ndax tudd bi ñu koy tudd rek dañ koy may bës, amul njëriñ. Nañ focus daal, ñu daal problème ñu wax loolu lañ ñu daal instant bii ñu ngi arena. Waaw, si ñi 1000 francs ak si ñi 2000 ak si ñi 5000 ak si ñi 1 million yëpp dinañ fexe pour jéem ko ci dugal daal. Lu mu wax daal loolu la ñuy wax. Bougane daal jarul tontu.
Kon daal focus ci 19
Keese keese, ñun daal pro daal la ñuy déglu lu mu ñu wax, ndax mosu ñoo wax loo xam ne nii maanaam lu mu ñu wax dëgg la. Ku lay wax loo xam ne dëgg la, da ngay ànd ak moom ci dëgg. Ñun duñ gëstu de, ñun dañuy takkal ay verre de, si kanam rek la ñuy xool. Lu ñu pro joxoñ foofu la ñu joxoñ, lu pro wax loolu la ñu wax, lu mu waxut waxuñu ko, waaw.
Dafa wax li nga xam ne ñoom moom leen engagé rek ak patriote yi, ak li nga xam ne moom la bëgg, ak li nga xam ne foofu la bëgg a jëm. Loolu rek la kii, loolu la wax quoi, loolu la wax. Léegi nag nga dañuy cotiser, dañuy joxe 1000 francs, dañuy joxe loolu. Ku gëm loolu, ku bëgg loolu, bëgg réew mi, gëm Ousmane Sonko, ah, da ngay ànd ak moom rek mu jeex, loolu la.
Kii nga tax xam ni tamit mooy Bougane Gueye Dany, moom it tamit démb génn na. Ousmane Sonko di waaj a génn, moom tam mu def affiche am ne moom tamit dafay wax. Bi Ousmane Sonko paree wax, moom it tamit yëkkati na ay kàddu di naxasal li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ak ñii nga xam ne ñoo leen doon seetaan, ñu naan Bougane dafa jënd ay vues, nekkul ne ñi ko lii nii nekkul lu naturel. Moom ak Ousmane Sonko dañoo tolloo ay vues yi nga xam ne ñoo leen doon nit yi nga xam ne ñoo leen doon seetaan.
Waaw, yow moo loolu su leen neexee ngeen tolloo ak vie ak li ci du ay vie, affaire ci xol yi la nekk. Ousmane Seck Sonko dafa nekk ci xol yi ba pare, loolu kenn mënu ko dindi. Waaw, Ousmane Seck Sonko fa mu jaar ba agsi fii, dafa liggéey, dafa fayatal Sénégal ba agsi fii. Waaw, moo tax ay Sonko ay waaja xaw ma naan waaja sax du ma tudd turam moom. Nun xoolal, nun faluñu ko, faluñu ko, suñu yoon nekkul ci moom. Lu muy wax ak lu mu dul wax concerné wul moo xam. Nun Ousmane Sonko lañ topp, moom la ñuy déglu, moom la ñuy topp, moom la ñuy déglu. Keneen kuy wax nag looy wax yaa ko xam. Ousmane Sonko daal lañ fi teg pour mu liggéeyal ñu, te mu te yaakaar nañ liggéey ci moom te mu koy. Élection yi nu ñu koy jëm comme ni ñu koy waajal élection yi rek, toog dong, toog continuer nekk suñuy liggéey ci suñuy activité. Bu élection yi ñëwee ñu voté, def ko nañ ko doon defee, voté ni ñu doon voté rek. Waaw, voté bi moom bu ñu demee ba gisatuñ lañ xam ci la ñuy xool beneen camp yi fu ñu jëm, fu ñu jëm. Waaye feeg ñu ngi gis li ñu xam ni loo xam ne yàggagul. Ousmane Sonko lan la fi def ko? Amagul at, amagul at. Na nit ñi toog dal tey. Waaw, ñeneen ñi nag opposants yi ñoom ñoo am nañ droit di tërërëri fërërëri, di wax wax lu leen neex, nañ wax lu leen neex. Waaye ñoom kenn falu leen dara, duñ fi lenn, duñ ci lenn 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 dara. Ousmane Sonko rek.
Waaw. Ousmane Sonko waxam bi am na ñu ko dégg, ñii dégg nañ ko, ñii dégguñu ko, comprendre nga? Mais lépp instant ni sénégalais fi ñu gisee dëkk bi dafa metti, dafa metti, dafa metti. Te instant ni dëkk bi Sonko mënul ñëw tey tey toog tey mu neex tey tey tey. Kon am na loo xam ne su amee, il faut ñu dawal compréhension ñun jeunes yi, te xam ne instant yi ñun ñoo nekk si commencé di defar. Te defar nag mënoo ñëw rek defar li ngay defar lépp baax. Man loolu laa gis quoi. Dëkk bi metti na nag, mais am naa yaakaar si kanam mu tane, parce que ñun ñëpp ay ndaw dañuy xëy di wuti ji, comprendre nga? Waaw, mais nag man nii rek la dëkk bi mën a demee pour le moment nii. Foog li fi nekk ñu jëlee ko ba pare soog fee mën a def leneen. Loolu laa gis quoi man.
Moom mu annoncé ne méga meeting boo xam ne dinañ ko amal fële ca Dakar Arena le 19 octobre, incha Allah.
Waaw, loolu moom ñun jeunes yëpp ñu ngi koy waaj, incha Allahu rabbi. Te Sonko tamit ñun ay mitinam yi ñuy gis yëpp, fu mu si nekk lu waxam lépp benn la, mooy liy jëmal Sénégal kanam. Te li jëmal Sénégal kanam, yaakaar naa ñun ñëpp mooy suñu avantage quoi. Man loolu laa gis.
I tamit nee na pour mbirum campagne bi, ñii nga xam ne ñooy jeunes yi, ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, ñoo war a génnee seen xaalis 1000 francs jëm kaw pour financer ko ñu dem campagne.
Waaw, man loolu personnellement man boog sama 1000 francs si ñuy njëkk a dem lay bokk. Man sama 1000 francs day dugg si biir, parce que instant nii Sénégal moo dem ba toll foo xam ne dëkk bi fii nii dara amu fi. Ñun suñ biir ñoo mën a kenn ku nekk génne li nga yor pour ñu mën a defar dëkk bi, même bu dul pour ñun sax, mais pour suñu doom ëllëg. Parce que tey jii nii jeune bu si nekk boo yëkkatee 1000 francs jox ko, ñaata milliards personnes ñoo nekk si biir dëkk bi? Buñ ko génnee loolu, yaakaar naa suñ ko defee war nañu mën a jural leneen ëllëg quoi. Man loolu laa gis. Sonko boo xoolee ay projet am yëpp muy teg, même bu dul pour tey sax, mi ngi defar loo xam ne pour suba la, même bu dul ñun, muy suñu doom wala suñuy sët wala ñeneen ak ñeneen. Te loolu noonu ñun ñoo si war a mën a jàppale suñ bopp. Man loolu laa gis.
Moom la ñuy topp, lépp lu mu wax rek d'accord nañ si loolu. Fi mu toll nii tey Sénégal pour mu avancer, kenn ku nekk da nga war a dugal sa loxo si mbir mi. Ni mu ko waxee moom, loolu vraiment ñun ànd nañ si, oui.
Tamit kii nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, moom tamit génn na démb bi nga Ousmane Sonko pare, ñuy werante ni moom ak Ousmane Sonko ñoo tolloo vue, maanaam ay vue. Ñii tamit di wax ne Bougane dafa jënd vue, vue am yi naturelul, ñi ko doon seetaan du nekk loo xam ne dafa naturel.
Non, xam nga Sénégal moom, bu fekkee ne nii même bëri nañ ñoo xam ne ñu ngi si médias yi, ñëpp dañuy seetaan, parce que même boo ànd ak nit da nga ko seetaan, même boo àndut ak nit da nga ko si seetaan pour bëgg xam li mu wax. Mais man li ma jàpp mooy mbir mi dëgg-dëgg daal mooy jàppale Ousmane, jàppale Diomaye, ñu yeggale seen mandat bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo gën si ñun Sénégalais yi.
Mbokk internet Sans Limites TV, gis ngeen ne nuñ ko defee, lii moo nekkoon li nga xam ne moom lañ leen indil tey. Askan wi, sénégalais yi, ba ci sax ay patriote, wax nañ ci seen xalaat, wax ne lii nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko mooy seen njëriñu tey, mooy seen njëriñ ëllëg. Yi tamit am na ñu si yëkkati seen kàddu di wax ni ñi nga comme Kopar Express bi nga xam ne yëkkati na ko ngir ñu def ko moo nekk li nga xam ne moo jaar yoon, au lieu que ngay dem feneen ñu lay financer ngir nga débuter sa campagne, ëllëg ñu la koy xoolee wala ñu lay def chantage, nga jox ko ñi nga xam ne ñooy patriotes yi ak ñi lay topp, ñu financé la nga campagne. Moo dal seen xel, moo dal ci xelub ñëpp. Loolee moo nekkoon li nga xam ne kàddu askan yi moom lañ yëkkati ak ñenn ci patriotes yi.